Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
C'est de l'art. Arrière leen suñu ginnaaw. Ça c'est de l'art, ndeysaan. La culture, notre sport national. Waaw waaw.
Maa ngi nag ak Karamba. Man Karamba nag dama ko daan dégg rek, di ko gis ci télé bi, di ko gis ci TikTok bi, ba sànq bi may ñëw nga ne ma Boucar te stade du yomb, waaye tey nag yëngal nga fi. Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi sant Yàlla, di gërëm Serigne Fallou Mbacké, di sant Yàlla, di gërëm Serigne Fallou Mbacké, di gërëm peuple Sénégal, bàyyiwuma kenn.
Kan mooy Karamba?
Nuyu ñëpp. Kan mooy Karamba? Karamba mooy Dansokho. Kan mooy Dansokho? Dansokho ma anin ko. Kan mooy anin ko? Mooy Simbo. Kan mooy Simbo? Mooy Traoré. Mbour, l'enfant de Mbour, l'enfant de Petite Côte bi.
Karamba.
L'enfant de Simal ànd ak l'enfant de Joal Fadiouth.
Karamba, li mu yor lan la?
Karamba li mu yor ay jinne la, 600 000 taalibe jinne, 600 nangam mille taalibe jinne laa maay seen baay ñoom ñëpp.
Loolu yéeme na de, Karamba.
Jinne yëpp, jinne buy dox si jamono bi maay sa baay.
Waaye Alaaji Ousmane ak Boy Maroon, seen combat bi yàgg na, combat bi yàgg na, Papa Ndiaye. Ay ca Pape, ñaari mbër yaa nga ca de, waaye dara xewagul de. Waaye Toubacouta Boy Faye moom la arbitre di sifflé noonu. Toubacouta moom la ak Boy Faye de, ña nga ca de. Toubacouta moo njoli, Boy Faye daw na jël ko, Boy Faye jël na Touba, Touba bañ na, Touba remplacé na ko de. Toubacouta Boy Faye wetu, Toubacouta Boy Faye, Toubacouta ak Boy Faye, Toubacouta Boy Faye. Toubacouta nga koy dajale de mbotti, waaye dara xewagul de. Toubacouta Boy Faye nga koy jéem a remplacé, Toubacouta bañ na, Boy Faye Toubacouta rëpp nañ arbitre, dara xewagul, arbitre daa arrêté de. Toubacouta, Toubacouta Boy Faye, Toubacouta la. Waaye Papa Ndiaye, Abdoulaye Wilane Ndoye zongole na Malick de, dina ko daan, daan na ko. Libidor daan na Malick, oh daan nañ mbaru jiga bi, Papa Ndiaye. Waaye Boy Faye ak Toubacouta ña nga ca ba léegi de, dara xewagul. Boy Faye Toubacouta, Toubacouta jéem na ko wetu, Boy Faye bañ na. Boy Faye Toubacouta rëpp nañ, ña nga ca suuf de. Boy Faye Papa Ndiaye, waaye Mbin Njool daan na, Mbin Njool daan na Pape Maroon, Mbin Njool daan na Pape Maroon. Ay ca Boy Faye Toubacouta, seen combat bi yàgg na. Boy Faye wetu, Boy Faye Toubacouta de, Toubacouta am na ngemb mbotti, moom ak Boy Faye rëpp nañ, ña nga ca saaku ya de. Boy Faye Toubacouta, avertissement, arbitre sifflé waat na. Touba Boy Faye takk na ko de, Boy Faye takk na ko de, Touba di ko mbotti, Boy Faye takk ba deñ na. Boy Faye mbotti deuxième pied, Boy Faye daan na ko, Boy Faye daan na Toubacouta de, Boy Faye daan na Toubacouta. Babacar daw si na de mboru. Ay ca Papa Ndiaye. Alaaji Ousmane, waaye Doudou Sané moom tamit ma nga ca ginnaaw Papa Ndiaye, mbotti wala lan? Franc wër na ko ndombo, Franc wër na ko ndombo de. Papa Ndiaye dina ko daan, dina ko daan. Papa Ndiaye doole doxul jàmm, daan na ko.
Waaw, Franc daan na ko, doole doxul jàmm. Eh, temps ba jeex na de, daa mel ni temps ba jeex na de. Arbitre kan lay jox victoire? Temps bi jeex na de. Ah wala Boy Maroon, Boy Maroon, Alaaji Ousmane ña nga ca de. Seen combat bi yàgg na tamit. Arbitre, avertissement pour Bouki Ndangaan, am na ñaari avertissement. Boy Maroon daa mel ni yaramam dafa tàng nag. Bëre xale ak mag la Papa Ndiaye. Boy Maroon moo leen woon ginnaaw, moo jóge Pikine. Moom la ak Alaaji Ousmane, waaye Doudou Sané. Arbitre daa mel ni Boy Maroon lay jox victoire par, waaw, day jàll par décision arbitrale. Ayca Doudou Sané, Doudou Sané mi-temps. Doudou Sané ak sawaayu ña nga ca. Doudou Sané nag ak Maam Jaara Cang, nee naa leen mooy jigéen bu ma góor. Maam Jaara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di ziyaare yéen ñëpp, di baalu ñëpp ak di kontaan ci bés bi bu baax a baax, parce que ñun ñëpp jàpp ngeen ci. Kon nag boo xewle ñëpp feelu si la, nga war a yokku ngor, yokku jom, yokku fula, yokku fale ci li ngay liggéey, parce que lii ñu nekk nii jombul kenn, du góor du jigéen. Ni góor mu ne tàkki tubéy am liggéey, noonu la jigéen war a na tàkkee tubéy liggéey.
Est-ce que liggéey bi yomb na?
Liggéey bi yombul, liggéey gi yombul, métti na, métti na trop trop trop, mais fula ak fayda ak ngor moo ko mën a mottali, parce que dara yombul, dara yombul. Loo dugg ànd ak ngor ak fula ak fayda, ah, loo dëkk danga ko daan.
Père Thierno nekk nag amateur bu mag. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay doon ziar. Oui.
Noo gisee lamb ji tey?
Lamb ji neex na vraiment, poids lourd yi ñëw nañu. Waaw, tension am na.
Tey moom mën nañ ne favori yëpp ñëw nañ.
Waaw, champion yi ñëw na. Mais nu général Malika laa fa gisul.
Waaw, Zé ñëwul, xaw ma lu xew nag.
Waaw, est-ce que.
Zé ak Ëbbali daal gisuma leen.
Waaw, mais Obli dafa mel ni moog booy bi du ñu daje.
Waaw, en général moom bu dee Dakar bu Duudu ñëwee du ñëw.
Waaw, loolu lay nuru.
Mais noo gisee champion yi fi gis? Gis naa fi France, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Boy Faye.
Ñoom ñëpp taxaw nañu, mais toujours Doudou kii Franck, Serigne Ndiaye ak Doudou Sané ñooy favori.
Favori daal.
Ñoo gën a nekk mbër yi daal. Mais Tafa Gueye li ma wax itam, kële am na doole, mais da koy nax ci techniquement ak coffre daal, coffre. Waaw.
Mu gën a liggéey coffre daal.
Waaw, bu liggéey coffre ak côté bii dina yéex a daal Franck.
Incha Allah.
Wax naa si ak Serigne Ndiaye.
Maa ngi lay invité Jaxaaw si nag tabaski ba 2 jours dañ fay tëgg lamb ji mag, incha Allah.
Baax na, dinañ ñëw Boubacar. Merci.
Ayca général Bamba.
Boucar boo nam.
Borom caajaay.
Ndax mu yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi lay bëgge.
Alhamdulilah, ziar bu wér a wér.
Tey lan ngay yëg tey?
Sant Yàlla bu wér, yaram bu tàng rek ak.
Général dafa mel ni maanaam général dafa bëgg lamb, parce que lamb bu am ñu gis la nga ñëw seetaan si.
Waaw, lamb moom mooy suma sport préféré moom. Moom rek laa xam, moom laa bëgg.
Noo gisee lamb ji tey?
Njom ne xan te fel a paax.
Ayca Papa Ndiaye, demi-finale baa ngi noonu. Première demi-finale. Première demi-finale. Diggante Mamady Ndiaye ak Emile François Gomis. Ay Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Arbitre ngay waaj a soufflé de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, demi-finale. Eh, revanche ou confirmation. Bi ñu fi mujj Papa Ndiaye dimanche bële, Serigne Ndiaye ko daanoon, final la woon. Eh, Doudou Sané dama jël na ko de. Doudou Sané jël na ko mu moy de. Doudou Sané nagi Serigne Ndiaye gonek Ndiafat ak Doudou Sané bu Diofior, Papa Ndiaye. Waaye ña nga ca. Mamady Ndiaye, Émile François Gomis, Pape. Ñaari mbër yaa nga ca.
Dimanche bi di ñëw fii am na lamb bu mag, les arènes moo woote fii, tegal mbër yi 3 millions, drapeau Modou Xarañ Lo, le roi des arènes.
Eh, Doudou Sané daw na jël ko de, jël na ko de, daw nañ génn saako ya de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre ña nga ca saako ya de. Eh, Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Waaw, Doudou Sané mi daa mel ni dafa décidé de, Papa Ndiaye. Ay lii mbaa dina jur jàmm. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre. Doudou Sané, arbitre. Waaw, Serigne Ndiaye daa mel ni war na am avertissement de, ah Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, waaye Mamadou Ndiaye, Papa Ndiaye ak Franc ña nga ca ginnaaw ba léegi dara xewagul de. Lamb ji jaxasoo na de, Papa Ndiaye.
Lamb ji jaxasoo na de, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, gaa ngi teko ne de, bàyyi leen mbuusu ndox yi ngeen di sànni. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca de, dara xewagul ba léegi. Demi-finale la, si près du but, kenn du bëgg a asalo sa combat. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Eh, Serigne Ndiaye jël na tànk ba de mu moy de. Serigne Ndiaye jël na tànk ba mu moy. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Papa Ndiaye, demi-finale. Eh, Doudou Sané padd na ko mu moy. Doudou Sané padd na ko mu tërëf. Yombu de, demi-finale la, si près du but. Nee naa leen kenn du bëgg a asalo sa combat, waaye Mamadi Ndiaye ak Émile François Gomis ña nga ca ba léegi, loolu tamit demi-finale la. Mi-temps, Doudou Sané, Serigne Ndiaye mi-temps nañ, Papa Ndiaye. Pause. Mamadi Ndiaye, Émile François Gomis ña nga ca ba léegi, Papa Ndiaye. Waaye arbitre sifflé waat na diggante Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Arbitre sifflé waat na, Papa Ndiaye, Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, demi-finale la. Doudou Sané, Serigne Ndiaye jël na ko moom mooy Doudou Sané remplacé ko, jël ko tànk ba. Doudou Sané, Serigne Ndiaye daw nañ songo de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye ñoo nga songo songom kam rofo. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñoom ñaar nag dañuy def action waaye du ñu yeggale action. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, eh, plaqué mu may. Doudou Sané plaqué na ko, Serigne Ndiaye remplacé ko, plaqué waat ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, dara xewagul de. Arbitre arrêté na de, arbitre arrêté na de. Avertissement pour Doudou Sané, mais arbitre bi vraiment day yàq combat bi nag. Waaw, li mooy yàq lamb ji. Waaw, gis nga gars yi ñu ngi lancé ay projectile te insécurité bu amee dañuy tas lamb ji. Force de l'ordre yi, ayca, ñoo ngi leen di prier rek ngeen calmer gars yi, il faut calmer les ardeurs. Gars yi fi mu toll nii seen yaram dafa tàng, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye ña nga jàppante loxo mel ni ñuy blouse, waaye fecc ñu de. Ku nekk ngi xool di xalaat naka la mën a def pour daan moromam. Ayca, Émile François Gomis génne na Mamady Ndiaye, Papa Ndiaye, par décision arbitrale. Émile François Gomis génne na Mamady Ndiaye par point. Franc qualifié na final, di xaar diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye final, Papa Ndiaye. Doudou Sané koy faqat, faqat na ko, rëbb na. Doudou Sané war na ko ndombo de, arbitre war ndombo. Doudou Sané war na ko ndombo, war ndombo, ma ngay daw di génn saako ya, war ndombo ba dañ na de, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre c'est te ay ca gars yi calmé wu nañ de. Ay ca amateur yi nañu muñ rek, nañu muñ rek, li si des bëreetul. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, demi-finale. Nee naa leen si près du but, moo tax kenn du bëgg a asalo sa combat, kenn du bëgg a maye dara. Doudou Sané moo féete càmmoñ. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, temps bi bu jeexee da ngay ñàkk de. Doudou Sané padd na ko mu moy. Doudou Sané, Serigne Ndiaye daa bëgg a jàpp waaye Serigne Ndiaye da ko koy aaye. Avertissement pour Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye am na avertissement, waaw. Serigne Ndiaye daw na songo ko, Doudou bañ, Doudou koy génnee de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye daw na jël ko. Doudou Sané ak Serigne Ndiaye zaay doole forcé. Serigne Ndiaye ngi koy forcé, Doudou bañ na. Serigne Ndiaye ngi koy forcé, Doudou Sané bañ na de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Serigne Ndiaye da koo bëgg a génnee. Doudou Sané, bu la Serigne génnee di nga ñàkk. Doudou Sané, Serigne Ndiaye dina ko génnee, génnee na ko arbitre. Ña nga ca saako ya de, ña nga ca saako ya de. Arbitre, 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 lu mu wax? Arbitre, eh, arbitre disqualifié na Doudou Sané de, Papa Ndiaye. Doudou Sané jooy na. Ay ca Papa Ndiaye, woy boobu foo ko déggee xamal ne final la. Suñu maman Ndeye Fatou Adama Jali Ngom moom la ak Maodo Faye le gosse magique. Tey nag Papa Ndiaye, Mame Diarra Thiang, ñu naan ko Thiang Thiang production moo fi woote woon. Ay ca tegaloon mbëri 5 millions, arbitre sifflé na de. Serigne Ndiaye waxu ko, Serigne Ndiaye Franc. Serigne Ndiaye daw na jël ko, Franc bañ. Serigne Ndiaye, Émile François Gomis, mbotti wala lan? Serigne Ndiaye ak Franc, Franc daw na jël tànk ba, Serigne faqat ko. Serigne Ndiaye, Franc faqat, Serigne Ndiaye daw na takk na ko. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Émile François Gomis, Serigne Ndiaye takk na ko de wala lan? Serigne Ndiaye, Franc ña nga ca. Serigne Ndiaye, Émile François Gomis, Serigne Ndiaye da ko bëgg a waaxu de, Franc jël na tànk ba de. Franc, Émile François, oh, Franc moo leen woon ginnaaw, Papa Ndiaye, moom la ak Serigne Ndiaye gonek Medina gi. Jël bërëy na, jël bërëy na, da ko yéene ba ci kaw door si suuf, Papa Ndiaye c'est te.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na.
Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.